Jékki rek buntu asamaan yu ubbeeku. Ndeke boobu jëmm ju tedd ja mooy wàcc di Seydina Isa alayhi salaam. Seydina Isa alayhi salaam ñu ngi ko doon xaar, ndax ñoom itam ñoo ngi ko tuddee woon al muxallis, tuddee ko itam al xawth, ndax jullit ñi, surtout imaamul Mahdi, xamoon na ne dana am pouvoir bu jóge kaw asamaan pour jàppale ko ci masiixu dajjal, doon na ko xaar. Foofu nag bi buntu asamaan yi ubbeekoo, Seydina Isa wàcc na, mu ngi teg nag ñaari loxoom, nee na ci ñaari laafu ñaari malaaka. Yonent bi melal na ko ci yére ba mu sol ne masbuxataani, dañu ko cuub. Mu ne kawar ga nag mu nga rafet, moom yonent Yàlla Isa, nee na mu nga liis. Nee na bu téenee nag moom Seydina Isa, nee na dafay mel ni bopp ba, nee na wurus moo cay rote, day mel ni ay peppi wurus mooy rote ca bopp ba. Waaw, ndax kawar gu rafet, jëmm ju sell te jekk. Nee na boo séenee Seydina Isa, nee na da ngay foog ne dafay soog a génn ci douche, dafa mel ni dafa sangu génn ci douche, day mel ni bopp bi ay toqi ndox moo cay rote. Ci misaal ku set la woon, ci misaal itam madhar bu rafet bu set la yor moom Seydina Isa. Nee na mu ngay wàcc nag ci almanaar al bayda, ca penku dëkk bi ñuy wax Dimashq. Mu mel ni soroor boobu wax nañ ne amoon na yàqu-yàqu bu ca amoon, waaye gis nañ ne tabaxaat nañ ko, te ay chrétien ñoo ko tabax, ay nasaraan, ndax man naam ñu ko tabax sax des orthodoxe, waaye daal nasaraan yi ñoo ko tabaxaat. Ñu ne kon tabaxaat boobu ñu tabaxaat sorol boobu nga xam ne mu ngi ca charqiya Dimashq, te ci la Isa ibnu Maryam war a wàcc, mooy barab bi muy wàccee. Wax ne tabax bi ko nasaraan yi tabax junj la buy wane ne ñoom gëm nañ ne seen sang bi foofu lay wàcc mu jóg jamono pour xettali ji imaamul Mahdi ak njabootam. Nee na ba mu wàccee foofu nag ci fajar googu, ci lëndëm googu, ndeke boobu Yàlla bëgg a maske wàcc gi, ci la nag jubal nag moom Isa ibnu Maryam jëm ca soppeem bu tedd ba di imaamul Mahdi ak i saxaabaam. Nee na mu xuus lëndëm ga nag ba dugg si ci ñoom. Nee na bi mu ne tëll ak ci seen biir, fekk booba ñoom jàngoon neen ci njàngaleem yonent bi melokaanu Seydina Isa alayhi salaam ca taar baak rafetaay baak tabarakallahu. Nee na bi mu ne tëll rek mu mel ni mooy lampe projecteur bi dindi lëndëm gi ci ñoom, mu leer nañ ci ñoom nag. Ñu daal di kàbbar ne allahu akbar, jaa al xawf, Yàlla màgg na, ki ñu war a xetali Yàlla indi na ko. Nee na booba fekk na Seydina Isa ibnu Maryam moom ak yonent Yàlla Muusa amoon na lu ñu bëggoon ci seen dund, ndax yonent Yàlla Muusa gisoon na li Yàlla defal xeetu Seydina Muhammad, ba waxoon na Yàlla sax ne ko dindil sama yonent te boole ma rek ci xeetu Seydina Muhammad. Yàlla ne ko lu tax? Mu ne ko ndax dama gis ne yonent bi li nga ko defal ci xeetu teraanga defal koy xeetam jéggi na dayoo, ndax li nga koy fay di ko fay xeetam fayoo ko benn yonent ak xeetam. Kon ma gis ne nekk ku simple ci xeetam moo ma gënal sax sama yonent bi. Seydina Isa ibnu Maryam itam amoon na mébét boobu, te mooy bokkoon ci xeetu Seydina Muhammad wala dundandoog ñoom. Moo tax Yàlla may ko moom itam occasion bi mu.
Mu dund xeetu Sayyiduna Muhammad, ndax mébétam la woon. Moo tax bi mu ñëwee ba gis koo xam ne niroo nag Sayyidina Muhammad, te Sayyidina Isa dafa bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom bu sañoon rek bokk ci saxaaba yonent bi, ndax cofeel gi mu am ci moom. Ñaari yonent mënuñoo ànd, ndax beneen yonent du ñëw ci ginnaaw. Waaye nag tey kii nga xam ne mooy Imaamul Mahdi al Muntazar, jëmm ji di Isa ibnu Maryam, daje na ak moom. Waaye nag moom Imaamul Mahdi moo représenté Rasulullah, moo représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci melokaan bi, tabarakallahu, ci mission bi. Bi Seydina Isa wàccee, li mu njëkk a def mooy commencé jël loxoom bu tedd ba di ko raay ci kanamu Imaamul Mahdi ngir barkeelu ca kanam ga. Ñii ne ngir cofeel gu mu am ci xeetu Sayyiduna Muhammad, rawatina yonent bi ci boppam. Waaw, ngéeju woon na rek gis dogitu yonent bi ba barkeelu ci moom. Moo tax mu jël loxoom bu tedd ba raay ko ci kanamu al Imaamul Mahdi, akolaat ko, taf ko ci boppam. Yemu ci, mboolem saxaaba yi mu àndaloon noona itam la doon doxaleek ñoom, di raay seeni kanam ngir cofeel gu mu am ci ñoom. Mu mel ni occasion boobu yàggoon na ko mébét, tey la ko Yàlla defal. Mooy Yàlla feeñal na ko ci xeetu Sayyidina Muhammad, te moom dong moom moo ko am ci yonent yi. Dund na jamonoom, waaye itam dund na aslëf ci message yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko ak jëmm ju tedd joo xam ne mooy jëmm ji gën a mag ci ginnaaw yonent bi te di ko représenté, te yonent bi junj ko ci xadis yu bari, mu di Imaamul Mahdi. Mu mel ni bi mu raayee seeni kanam ba noppi, nuyoonteeg ñoom, saafonteeg ñoom, commencé nag di leen nettali nag seeni daraja ca àjjana, di leen wan ne ñoom ñoo nekk ci dëgg, ndax yonent bi waxoon na ne balaa àdduna tukki dana am, du ñàkk mukk ci sama xeet ñoo xam ne ci dëgg rek la ñuy teg seeni tànk, ci la ñuy xeex, te Yàlla dana leen jox ndam. Mu wan leen ne leen yéen nag ca ngeen bokk, te seeni maqaama rëy na ca Yàlla. Seydina Isa moo leen wax loolu. Foofu nag li xamal nañu julli gi, ndax julli fajar la woon, noddoon nanu, ñëw na ci diggante bi, tatagal nanu ko, saafonte na ak ñoom, tabaarakallaahu, sargal nanu ko. Léegi nag taxawal nanu julli. Ci mbaaxu Imaamul Mahdi mu ne Isa bnu Maryam, doxal nga jiite nit ñi, salli bina ya rasulallah. Seydina Isa ne ko mukk. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko lii, mu ne ko baadukum li baadin imam. Yàlla moo leen terale yéen xeetu Seydina Muhammad, ngeen di jiitante ci seen biir, kenn ku ne doy na sa moroom imam. Moom moo waral ngay gis rek bu julli jotee kenn ku ne di buux sa moroom naan ko yaa war a jiite, ndax ku jiite rek baax na. Loolu nag Yàlla ko terale Sayyiduna Muhammad, terale ko xeetam. Moo tax Seydina Isa ne ko jiiteel nga jiite say taalube. Foofu nag Imaamul Mahdi nee na kàbbar na nag jiite julli ga. Kon julli fajar googu Imaamul Mahdi moo ko jiite. Seydina Isa taxaw ca gannaawam en tant que yonent, daldi roy ci Imaamul Mahdi. Ñu ne biñ ne ko jiiteel ndax yonent nga, daf ne mukk duma yonent, ndax beneen yonent du ñëw ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sama dellu si wali yu rek laa mën a doon, waaye mënumaa doon ab yonent. Moo tax mu daldi Dégager responsabilité, bàyyi ki nga xam ne moo représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jiite, moo di imaamul Mahdi. Kon nag moom Sidna Isa, li ko tax a jóg ñaar la, te mooy rey Masiixu Dajjal ngir xettali imaamul Mahdi ak njabootam, xettali umma islamiya bi, ba pare itam xamal nasaraan yi ne nekkuñ ci dëgg. Looloo ko tax a jóg, waaye ñëwul pour wane benn sharia boo xam ne indi na ko ci ginnaawam. Moo tax dolliwul ci alquran dara, dolliwul ci li yonent bi bàyyi woon dara, dafa ñëw rekk topp ci li fi yonent bi bàyyi. Ñu ne ndax ku baaxee ni Isa bnu Maryam booli bokk ci ulul azm min ar-rusul, xam ne ci yonent yi gën a baax yi ëpp daraja ci la bokk, ndax imaamul Mahdi daf ko ëpp daraja, looloo tax mu jiite ko? Ñu ne déedéet, ëpp ko daraja, Seydina Isa moo ko ëpp daraja, Seydina Isa moo ëpp daraja al imam al Mahdi. Waaye nag roy ci koo gën, bi maanaa sang roy ki nga xam ne moo ko yilif, ndax loolu aay na wala aayul? Ñu ne aayul, te itam taxul ki jiite am daraja ci ginnaaw sangam bi mu jiite. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdurahman Ibnu Awf jiite woon na ko julli, te ku ne xam na ne yonent bi moo gën Abdurahman Ibnu Awf. Abu Bakrin Siddiq jiite na yonent bi julli, te ku ne xam na ne yonent bi moo gën Abu Bakrin Siddiq. Kon su fekkee imaamul Mahdi jiite na Isa ibnu Maryam, du ne daf ko gën wala daf ko ëpp daraja, loolu wàññiwul dara. Moo tax suñu baay bu baax ba, maam Alxaji Abdu, yal na Yàlla yokk leeram, fu julli masaana jot rek, tabarakallahu, ku fa ne mu ne la ay ca doxal ci kanam. Loolu lépp di tawaaduihi, ngir wàcce boppam. Ba tax nag kii puukarewu ci ak imaam, foog ne gën nit ñee tax muy jiite, kon xamul. Waaw, xamul. Bari na koo xam ne ña muy jiite ko gën fop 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 fop. Foofu nag bi nga xamante ni Yàlla dogal na imaamul Mahdi julli ba noppi, Seydina Isa alayhi salaam dafa wax ak ñoom ne leen ñetti charte de moo fi nekk. Benn, bayna an yursila Allah ila dajjal jundan min assama yuhlikuhum. Yàlla day mën naa yebal ay soldaari malaaka yu jóge kaw asamaan wala ci njaboot gi mu am moom Yàlla, ndax ku ne xam na ne ba muy alak Abraha, tayran ababila la yebal. Kon nag Yàlla mën naa yebal lu alak Masiixu Dajjal foofa, loo xam ne sax du ñu nekk ay malaaka. Mu ne bu ngeen bëggee, mën naa wax ak Yàlla mu yebal soldaar yu alak Masiixu Dajjal fii ci suufu montagne bi mu leen di xaar. Wala wa bayna an yusallita Allahu suyufa almuslimina ala dajjal, wala bokk yéen ci seen bopp ngeen def seen jihaad yoo xam ne daa ngeen ci am yool, wàcc xeex ak moom, te bu boobaa Yàlla dana leen jox ndam. Wala boog Yàlla ci boppam xasfu dajjal. Xasfu ko mooy lan? Digal suuf, suuf wan na ko, wan na mbooleem soldaar yi mu àndal, def leen benn bàmmeel. Ne leen nag ñett yi tànn leen ci benn. Waaye jullit ñi xam ne ngëneelu jihaad ak li ci Yàlla di fay, ñoom ñépp ñu ne ko daal ñu jihaad ak moom ci suñu jaasi, rey ko am ci yoolu Yàlla, wala mu rey ñu, ñu dugg aljanna, boobu daal moo ñu gënal. Te loolu moo di ak njàmbaar, loolu moo di ak njàmbaar. Mu mel ni suñu Boroom waxoon na ne danaa dimbali samay yonent. Moo tax yonent bu ne wala képp ku nekkal Yàlla, ndimbal loolu dig la bu jóge ci Yàlla jëm si ci yow. Lu jamono metti metti, boo saxee rek, Boo ca saxee rek ndimbalu Yàlla daal di ñëw. Moo tax ñu ne ko: yaa ruuxallah, althalithu ahabu ilayna wa ashfa li sudurina. Ñu ne ko: yow ruuxu Yàlla gi, troisième bi de moo ñu gënal, te mooy dem xeex ak moom. Waaw, bu njëkk bi mooy mu yebal soldaar yu rey Masiixu Dajjal, wala boog bu ñaareel bi moom mooy mu xasfu leen, te mooy suuf wann leen. Bu ñetteel bi mooy ñoom ci seen bopp, ñoom jullit ñi, ñu ànd ak Imaamul Mahdi ak Isa bnu Maryam xeex ak Masiixu Dajjal, muy jihaad. Ñu ne ko daal: althalithatu ahabu ilayna wa ashfa li sudurina. Nee na foofu nag ñu ubbi buntu montagne bi, ñoom ñëpp ñu daal di wàcc nag jëm ci Dajjal. Bi ñu ñëwee ci moom nag, xeex bi daal di commencé, muy xeex bu jéggi dayoo ci diggante Masiixu Dajjal, al imam al Mahdi ak tabarakallahu Isa bnu Maryam. Nee na bi Masiixu Dajjal yëgee ne Seydina Isa mu ngi ci mbooloo mi, ci la tiit nag, ci la tiit, ndax xam na ne pouvoir boobu moo ko ëpp doole te moo koy faagaagal, moo koy rey. Ci la Masiixu Dajjal daw nag wuti moom fu mu làqatu, ndax xam na ne Yàlla yabal na jëmm joo xam ne su ko gisee dafay ruy, ñii ne dafay seey ni xorom di seey ci ndox. Moo ngeen di gis suñ mbokk tubaab yi seen filmu vampire yooyu, bu ñu ko dee jouer ci, maanaam bu ñu ko dee feeñal ci film yi, da ngay gis film bi vampire bi bu ñëwee ñu jël croix bi tiimale ko ko. Su ko defee bu deltuwul gannaaw, croix bi da koy lakk ba mu nekk dóom wala mu seey. Loolu lépp misaal la buy wane ne ñoom itam ñu ngi bàyyi xel jàngaleem lislaam, ndax loolu la lislaam jàngale ci Seydina Isa ibnu Maryam. Su ñëwee, su ko Masiixu Dajjal gisee, dafay dal di ruy wala mu seey ni xorom di seey ci ndox. Kon ñoom itam ñu ngi wane misaal boobu ne croix bi mooy Isa, ndax ñoom jàpp ne li ñu daaj ci croix bi mooy Isa. Kon Isa noonu lay def seytaane yi, te seytaane bi ñu jublu ci vampire bi nag mooy Masiixu Dajjal. Moo tax Masiixu Dajjal daal di daw ànd ak yahud yi ko gëm. Fan la ñu jëm? Ñu nga jëm nag ñoom itam ci dëkk ba nga xamante ni foog nañ ne dëkk boobu moo leen di aar. Dëkk boobu moo di Baytul Maqdis, mu di Palestine. Waaw, ñu tuddee ko ardul malahim, ardu siraa. Te ku ne xam na ne lu jege 100 at juif yi ñu ngi reyanteeg jullit ñi foofu. Kon suuf soosu suufu xeex la, suufu bëre la ci diggante jullit ak yéefeer. Te daanaka problème yi am ci àdduna bi yëpp, foofu mooy xol bi. Waaw, foofu mooy xol bi. Tey bu jàmm amoon rek lépp dal, waaye kenn xamul lan la. Waaw, kenn xamul lan la. Jékki na jékki rek suuf sa daal nekk suuf soo xam ne yéeféer ak jullit ñu ngi fay bëre, rayante bis bu ne. Te bis bu ne na ngeen gis tabarakallahu rey gu metti goo xamante ni yahud yi ñu ngi koy rey jullit ñi. Doole jooju ñu am nag ci Israël, ndax boo ne Israël sax tooñ, ndax Palestine la mooy cosaan li. Israël dañ ko dagg rek dugal ko fa ci diggante boo xam ne daanaka bañ ko defee léegi matul 100 at, te tubaab yee ko def, indi fa fitna boo xam ne occupé suufu jàmbur, teg ko ci tooñ, di rey seeni jigéen, di rey seeni doom, di tëj seeni boromi xam-xam, tabarakallahu, di doyadal lislaam. Mu ngoog.
Moo tax ñu tuddee ko ardul malahim, ardu siraa. Mu mel ni ñoom dañu wax ne Masiixu Dajjal mi doole la ci ñoom, waaye Masiixu Dajjal gis na doole ju ko mën a mët te xam na ko xam bu wér. Moom itam mu daal di daw nag wéeru ji ca dëkk boobu di Baytul Maqdis. Waaye mbokk yi, yonent bi jàngaloon nañu naka la ñu mën a muccee ci jëmm ji di Masiixu Dajjal su fekkee feeñ na ci jamono. Balaa ñu leen a wax nag li nga xam ne moo xew ca Baytul Maqdis, bu fekkee Seydina Isa fekk na ko fa ak xeex ba fa am, daañu leen wax bu Masiixu Dajjal feeñee nu jullit bi di mën a def ba mucc ci moom. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arshada annabiyu ummatahu ila ma yaasimuha min fitnati almasih addajjal, faqad taraka ummatahu ala almahajjati albayda leyluha ka nahaariha la yadigu anha illa halik, falam yadac xayran illa dalla ummatahu alayh wala charran illa xaddaraha minhu. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul dañ di orienté xeetam ci lépp loo xam ne dana ko mën a musal, ñoŋal ko ci fitna bi di fitnatul masih, masiixu dajjal. Bàyyi woon na xeetam ci yoon wu leer wa nga xam ne weex na tal, nga xam ne guddi ga ak bëccëg ga ñoo yem, yoon woo xam ne nee na du mën a wàcc yoon wa lu dul ko alko, ko alko rek kay bàyyi yoonu yonent bi, waaye ku mucc rek a cay toog, ku mucc rek a cay jàpp. Yonent bi musul bàyyi yiw lu dul ba wax nañu ne lii yiw la, jàpp leen ci. Musul gis ay lu dul ba nee nañu lii ay la, moytu leen ko. Kon nag la ko waroon def na ko, lu baax lu ne jàngal nañu ko, lu bon lu ne wan nañu ko pour ñu moytu ko. Attamassuku bil islaami wa tasalluxu bi salaaxi al iman wa maarifatu asmaillahi alxusna. Nee na bu ñu bëggee mucc ci masiixu dajjal, bi ci njëkk mooy nanu jàpp ci suñu lislaam te mooy ci ak lu ñu mën a gis nag, lu mu mën a doon, bu ñu naree génni ci lislaam nanu bañ. Nee na loolu mooy li njëkk ci lu ñuy musal. Bi ko ñaareel mooy ñu am ngànnaayu ngëm Yàlla, ñu fexe ba suñu ngëm, suñu pas-pas, Yàlla làq ko fu yàq yeggul. Waaw, léeg-léeg Yàlla nañu Yàlla làq fu yàq yeggul. Doomu aadama fan la mën a làqu ba du yàqu? Koo xam ne lu atam di gën a dem muy gën a màggat, tànk yi di bañ, bët yi di bas, ndigg yi di metti, kanam gi di gën a ñaaw, bëñ yi di wat. Kon kay du jëmm ji ngay làq. Bu mag ñi ne làq fu yàq yeggul, lañ ci jublu mooy pas-pas bi, mais du jëmm ji, ndax jëmm ji moom lu at yi di gën a bari rek muy gën a yàqu. Waaw, kon nag yàlla nañu Yàlla làq fu yàq yeggul. Lañ ci jublu mooy làqal ñu suñu pas-pas fu yàq yeggul, foo xam ne Masiixu Dajjal du ko mën a yàq, taalubeem du ko mën a yàq. Taalubeem nag mooy ñi nga xam ne yor nañu alal, yor nañu alal pour jënd pas-pasu jullit ñi. Ñu bari jaay nañ seen pas-pas ndax Yàlla làqalu leen seen pas-pas. Moo tax mag ñi daan ko ñaan, yal nañu Yàlla làq fu yàq yeggul. Seen pas-pas dañ ci jublu, seen ngëm Yàlla. Kon nag nit ki dafa war a ngànnaayoo ngànnaayu ngëm, xam itam turu Yàlla yi, xami melokaanam, melokaanam yooyu ak turam yi nga xamante ni kenn bokk kook moom. Waaw, nga xam ne Yàlla kenn du ko gis. Kon bu la Masiixu Dajjal waxee ne Yàlla la, waxul dëgg. Mu ngoog, nga xam ne Yàlla du lekk du naan, te Masiixu Dajjal dafay lekk di naan, nga xam ne kon day fen. Kon nag boo jàngee turu Yàlla yi, jàng ay melokaanam, da nga mën a natt ñi bëgg a taxaw di woote uluhiya ci sa kanam, da nga leen dàq. Ndax su fekkee dañ ne la Isa bnu Maryam Yàlla la, am ñu ko gëm, Yàlla nee na Isa ak ndeyam daan nanu lekk. Kon kuy lekk di naan mënul nekk Yàlla.
Te itam nit ñi daan nañ leen gis ak i bët. Kon koo xam ne nee nga Yàlla ñu ngi lay gis ak seen bët, loolu day dàq ne doo Yàlla. Nee na bokk na ci lii tax nga mucc ci masiixu dajjal mooy at taawuzu min fitnati dajjal. Nee na di muslu ci fitnaam. Waaw, muslu ci fitnaam. Tabarakallahu, mbokk yi, ñu bàyyi ñu ubbi téléphone yi, tabarakallahu. Su ko defee ñi nga xam ne bëgg nañoo jokku ñu waxtaan ak ñoom, ñu tegandi foofu suñu baaraam ba tabarakallahu ajuma ak jàmm. Su ko defee képp koo xam ne bëgg nañoo topp waxtaan wi ci internet,